Mbokk yi nga xam ne yéen la ñu jàkkaarloon, noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo fii ci alazhartouba.com ci seen émission bi nga xam ne moo di jataayu mukallaf. Mu mel ni nag noo ngi siyaare mbooleem ñi nga xam ne ñoo ni seetaan ñëpp, di siyaare kilifa yi diine yëpp, di ci jiital nag Cheikh Sidi Mokhtar, di ko ñaanal fan wu gudd waxand ak wér gi yaram, yal na Yàlla sàmm ko, sàmm ak njabootam, sàmmaale nu. Di siyaare bu baax itam sëti Sëriñ Tuubaa yi ak seexi Sëriñ Tuubaa yi, waaye di siyaare mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Seen émission bi nga xam ne mooy jataayu mukallaf, ni ngeen ko xamee, noo ngi delluwaat di ànd ak Sëriñ Basiru Seck, taalibe Daaru Minam, ci faram fàccee bataaxelu mag. Ki leen di présenté émission bi, seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Mu mel ni nag ni ngeen ko xamee, tey bataaxel bi dikke na ni ko borom tënkee nag, dafa wax ne baraana fu jàmm nekk, waaye la ko waral dëgg-dëgg dafa am lu ñu fa xam te waxuñu ko, dafa am ko fa xam lu mu waxul. Wolof di ko tënk ne fu jàmm yendu mbaa mu fanaan fa, waaye fa xam lu mu waxul. Mu mel ni loolu nag yaatu na nag lool. Bu fekkonte ne lu waay xam wax, amaana lee jàmm dina fanaan ci kër waaye du fa yendu. Waaye ngir loolu bataaxel bi ni ko borom tënkee dafa wax ne ab dëkk ngi nii boo xam ne dañoo tumuranke woon nag jumaa, Yàlla dogal ñu def nag effort, ndax ay jullit lañu yu gëm, ñu def effort, kenn ku nekk ca borom kër ya ak surga ya ak ña fa nekk waa dëkk ba yépp di boolaate di defar ay at ba Yàlla dogal seen jumaa taxaw taarul nag lool, mel nañu ko bëggee. Ñu àgg nag ci war a tànn nag kay jiite jumaa ji, ñu koy wooye ilimaan. Waaye tànn gi nag mel ni dafa xaw a jafe, ndax dafa am sart yoo xam ne ci imaam bu ca dajewul ñu bari duñu nangu ak ilimaanam. Nga gis léeg-léeg ñu am ku ñu tànn, daje benn bis ca jàkka ja, su ko defee ñu yëgal ko kooka ne ko kat jàppal ne àjjuma yaay yéeg ci kaw minbar bi, mbooloo mi wax li ñu xam ci yow. Su ñëpp àndee mbaa ñi ëpp ànd ci ñu fal la, ñu jox la jumaa ji nga jiite ko. Léeg-léeg ñu jël Sëriñ Basiru Sekk mu jël dokk bi solu yéeg ci kaw minbar bi, daal di wëndeelu ñaari yoon. Ñu naa lu ngeen xam ci sëñ Basiru, ñu naa sëñ Basiru noonu, kenn daal yëkkati loxoom. Bu ñu demee bay bëgg a d'accord rek am ko yëkkati loxoom ne ah sëñ Basiru mënut a jiite de. Ñu ne waaw. Ñu ne ko sëñ Basiru kon wàccel, mu wàcc, keneen yéeg. Ñu ne kii de moom yaakaar naa war naa mën a jiite jumaa ji, ndax am na xam-xam te itam am na kàllaama, kàddu gi leer na fa tabarakallahu, te soxla nañ ko ci imaam, te it wax dëgg Yàlla xamaluñ ko dara. Waaye suñu demee ba natt ba mbooloo ma gën a yokk rek, nga gis ñuy sëggi diyaate ba yàgg ñu ne ko wàccal, kooku day mujj wàcc. Ñu di ko def ba mbir ma xaw a metti nag lool te yàgg. Mu am nag koo xam ne moo mujj ñëw nag moom, ba mu dikkee daal ñu ne ah kii de moo war naa mën a jiite, yéegal ci kaw minbar bi, mu yéeg. Ñu laaj ne ah waaw lu ngeen xam ci sëriñ diw mi? Kenn ku nekk na man de xamaluma ko dara. Ñu ne ko jàng la de, ñu ne waaw waaw. Ñu ne ko maandu la, ñu ne waaw waaw. Ñu ne ko am kàddu la, ñu ne waaw. Ñu ne borom xam-xam la, ñu ne waaw waaw. Ñu ne kon nag moom la ñuy jox jumaa ji mu jiite ko nekk imam. Ñu ne waaw kii de xamaluñ ko dara. Mu wëndeelu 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 wëndeelu, kenn mënu koo tuumaal. Benn xale dawee nag ca pénc ma fañ doon tànne imaam, dugg ci kër gi. Maam ji ne ko foo nekkoon? Mu ne ko maa nga woon ca pénc ma, dañ doon tànn imaam. Mu ne ko kuñ mujj tànn?
Mu ne ko maam diw de laa fa bàyyi ci kaw minbar ba, yaakaar naa moom lañ mujj tànn de. Maam ji ne ko kan? Mu ne ko xanaa maam diw. Mu ne ko maam diw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko négul. Daal di jóg dugg ci néeg bi, jël kaalam teg ci loosam. Dikk fekk mu nekk ci kaw minbar bi di jàmbaalu. Ñu di ko waaj a signal, di ko waaj a jox nag. Mu ne ko diw. Mu xool ko muy soxna si, mu ne ko wàccal. Mu ne ko wax nga dëgg de. Daal di wàcc. Nga xam ne daal la wàcce kooka mooy xamam ñoo yenneeku. Ka ko xam moo dikk. Ña ko doon bëgg a fal dañ ko umpule. Olof nag daal di koy léeb ci ne bu say xam yenni ko soo yeboo yenu. Te dëkk bu jàmm yendu mbaa mu fanaan fa, waaye fa wax lu mu xamul. Xam nga jàkk ja foofa ca pénc ma, maam Thierno, jàmm nar na faa yendu. Waaye soxna soo sii nga xam ne moo mujjee ñëw daal, ba mu dikkee la dindi nag jàmm ja, wàcce góor ga minbar ba. Góor gi tegu ca baat ba ko soxna si ne wàcce rek dafa daal di wàcc. Sëñ Basiru, bataaxelu mag de tey lii la indi.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, comme ni ñu koy waxee rek, bataaxel bi ginnaaw bu ñëwee ba tàbbi suñuy loxo, li ñuy jëkk a def rek mooy nuyu ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool. Ñu am yitte lool ci dinu seetaan fu ñu toll. Bu ñu leen nuyoo rek ñu daal di leen di def ni ñu koy defee rek, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñu ñuy ñaanal jàmm fu ñu mën a toll. Mucc ak mosit nga xam ne ku jóg, ku xëy jóg moo la tax a jóg. Yàlla am na ko, yàlla nañu ko yàlla boole ci dara yéena bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu kon li ñuy wax bataaxelu mag tàbbi na ci suñuy loxo. Te ñu ko wooyee bataaxelu mag, mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Kon mu mel ni xam naa amaana jàng ko danañu jafe sax, waaye nag dees na ci mën a jàngat ay kàddu. Muy ni ñu ko waxee, ni ko sëñ Ibrahima waxee ci ne fu jàmm yendu baa mu fanaan fa, waaye fa nit a fa xam lu mu waxul. Loolu mooy dëgg gu wér. Jàmm yendu baa mu fanaan rek, nit fa xam lu mu waxul. Su waxtaan wa neexee ca penc ma, ñëppi reeka jamaasoo booba, am na foo koo xam ne ma ngi fay nëbb lu mënoo loo xam ne bu ko feeñaloon waxtaan wa yàqu. Kon loolu mooy dëgg. Li wér nag mooy ginnaaw buñ ne fu jàmm yendu waaye fa xam lu mu waxul, nit fa xam lu mu waxul, bokkul nag ak xam loo waxul, bokkul ak borom suturaa fa yendu, bokkul ak lenn. Ndax sëriñ Ibrahima xam loo waxul dafa am fu mu baaxee cib jataay, amit foo xam ne gënul fa cib jataay. Waaw, ndax lu mel ni ndaje moomu ñu defoon ci pénc mi, daje ne dañuy faal ilimaan, te doonu ne kilifa gu xam moo fa toog rek yëkkati imaam teg ca kanam. Lu dul waa dëkk baa bëgg a daje ba wax ba fal. Kon suñuy gëstu imaam ba, ku ca xam luy tee mu war a mën a jiite, boo ko waxul dëgg la xam nga fa loo waxul. Waaye nag waxoon nga moo gën ñàkkoon ngaa wax. La soxna sa def wax ko moo gën. Sutura nag foo dem fekk ko fa, waaye nag sutura dafa am foofu boo fa àggee def ko dootu nekk sutura, day daal di yàq lu baree bari. Ndax mu leer la ne ki ñu bëgg a fal ci jumaa ji kat wóor na la yow, wóor na li ñuy wax ne sart yi war a daje ci ilimaan, xam nga bu wóor na yow dajewul ci moom. Nga noppi ne cell, ah xanaa buy jiite jumaa ji doo sa bokk de, wala jàkk ja.
Doo ko maamu mu koy.
Waaw, kon foofa wax fa la nga xam day gën. Waaye nag bu fekkente ne mag ña dañoo daje ca pénc ma di waxtaan, di nasaka nocci, nekk ci seen jàmm, ñi nekk seen lii, ñi nekk seen li, nekk seen waxtaan wu ànd ak jàmm, andi seen i lañ war a jëfandikoo yépp teg fa, nekk ci jàmm, xol yi booloo ñu bokk di waxtaan. Foofa day am na fa lool moom, xam ko fa wax ko fa musiba la. Tey nag foo ko fekk ci mbooloo mi ni nga ko waxee rek, Waaye xam na fa loo xam ne bu ko waxoon waxtaan wa yàqu. Bu boobaa nag kookee ko noppiwaale nag te xam ko tam muy loo xam ne leer na ma ne bu leer na ko ne bu ko waxee waxtaan wi yàqu mu noppiwaale ko, kooku mooy borom sutura. Kon mënees na caa boole ne bu jàmm yendoo ci pénc ma borom sutura yendu na fa. Yendu nañ fa ak borom sutura. Ndax ka xam ne mu waxut te suturaal kam ko xamal képp a tee mu wax ko, kooku borom sutura la. Kon loolu lu am solo la. Waaye mu mel ni boo ko dee seet rek kon li ëpp solo daal mooy lépp loo xam ne xam nga ko te muy loo xam ne boo ko waxee mu jur lu dul noona, noppi ca moo gën. Su fekkee ne lii xam nga ko waaye leer na ne soo ko waxee day dolli jàmm ci jataay bi ñu ne, wax ko fa am na solo. Kon du lépp mat a nëbbu waaye du lépp mat a feeñal. Li ci ëpp solo nag mooy kon yal nañu Yàlla dimbale ba nu xàmmee li mat a nëbbu ak li mat a feeñal, te may nu it xelum nit te bañ a def ñun xelum saytaane muy tax ñuy xam li nga xam ne mët a feeñal ñu di ko feeñal. Xam nga sëñ Ibrahima am na ci ñu doy kiimaan sax, am na ñooñ li mat a feeñal nga xam ne buñ ko feeñalee mu am solo lool, jur jàmm jur lu ne, buñ ko xamee dañ naan miix ak moom duñ ko ŋa. Waaye buñ xamee loo xam ne buñ ko waxee nag tasaare fi ñu ne moom ñu daal di koy wax. Mooy ñi nga xam ne jàmm xaya leen gënal jàmm, waaye nag ñàkk xamal ci dugal nit, ndax ay waay taalkat bu tàkkee balaa jeex nga dugg ci. Waaye ñàkk xam nag mooy waral nit di taalu ay ci foo xam ne jàmm mënoon na faa ne. Kon yal nañu Yàlla xamal liy jur jàmm ñu di ko wax, te li nga xam ne mooy juru ay yal nañu ko Yàlla xamal ñu xàmmee ko liy juru ay ba man ko fay bàyyi. Waaw, man koo moytu. Kon Serigne Ibrahima jéem laa delloo kàddu gi ba ci kanam.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck, noonu nga jàngatee bataaxel bi, yaakaar naa ne ubbi nga bunt yu bari ci bataaxel bi, ndax bu ñu waxee ne fu jàmm yendu mbaamu fanaan fa, nit a fa xam lu mu waxul. Boroom bataaxel bi bindee ko ci nii: ci dëkk bi doon tànn imaam, góor ña daje 7 fan mënuñoo am imaam, ñu ne fi nga xamee ne mënuñu koo xamal sunu bopp, jigéen ñee ko mën a xam, kon nañ ci boole ci tànn bi jigéen ñi. Ci lañ soog a woo jigéen ñi ñu ànd ci tànn bi. Borom bataaxel bi dégg ngeen ko ni mu ko waxee, ba ñu tànnee di tànn ay fani fani fan amuñu, ba am kenn koo xam ne bëgg nañu koo fal, ba jàpp nañu koo fal, bay préparé ngir fal ko, ngir ña fa teewoon xamaluñ ko dara. Ca la nag soxna su ko xamal dara moom ñëw, ba mu dikkee itam daf ko ne rek wàccal, waxu ko dara. Moom it tegu ci baat daal de wàcc rek, waxu ko dara. Nga ne Sëriñ Basiru, kon sutura mën nañu koy wax ne kon fu nit yendu am fa jàmm, la ci ëpp mooy borom sutura moo fa xam lu mu waxul. Xam nga soxna si li tax mu wax dafa am responsabilité boo xam ne dañuy bëgg a gàcc koo xam ne xam na ne responsabilité bi ñu koy gàcc ma nga ca biir, ndax ma nga ca dëkk ba, ca dëkk ba dëkk moom soxna si ak njabootam dëkk ca, amaana sax ñooy tànn boroom këram bokkoon na ca. Kon su ci xamee loo xam ne xam na xel ne lii war naa mën a tax mënta nekk imaam yi dëkk ba, su noppee kon imaam ji bu daanoo daanuwaale mbooloo. Kon soxna si ci boppam mi xam loo xam ne waxu ko ba tax mu réeral ña fa teewoon, mën naa indi kon jéeya. Kon loolu ko obligé, maanaam imaam gi la, imaam gi maam Cerno, imaam dafa am responsabilité, ndax dañoo wax ne juboo ba juboo jeex mën nañoo wax bàyyi xel imaam yi, ndax ñooy jëkk a wax ak yow, ñooy mujj a wax ak yow moom imaam. Ñooy jëkk a wax ak yow, mooy mujj a wax ak yow. Kon kooku mat a bàyyi xel la. Kon su fekkee dañu koy tànn di seet kan lañu koy def, te.
Te am ay sart yoo xam ne ku mu nekkul ci yow waroo mën a nekk imaam. Bu ñu ko xamee wartu ma nekk imaam. Kon day jaadu ci nga wax te Yàlla tax. Soo déggee xulil àq walaw kaana murran, lu mel nii a tax. Penc ma metti woon na, tànn ga metti woon na. Xam nga am na ku mel noonu ku ñu tuumaaloon, koo xam ne imaam la, waaye dafa am yoo xam ne tuuma dafa bokkul ak lu dul tuuma te dañoo nuroo. Mu ngi mel ni ni ma waxe woon keroog, ñàkk pexe ak muñ. Bala nga koy xàmmee rek ñu dem ba ca biir. Imaam bii moom dañ ko tuumaal ci ne dafa jubul, xas nañ ko fal ba noppi nag, waaye jubul. Yàlla dogal ka ko tuumaal wër na dëkk bi yépp, xamal leen na leen sunu ilimaan ji dey fal nañu ko waaye jubul. Te li gën a doy waar mooy ak njubadee ma ngi koy feeñale ci jumaa ja. Waxtu woo xamee ne julli wees na te julli jotaatagul, ci diggante boobu lu muy def fa la koy def ci jumaa ja. Xam nga ji tuuma rëy na. Te ndekete imaam ji waxtu wu ñu ko noppee gis rek dem na aras. Waxtu wu ñu ko ñoom noppee teg ba dem na aras, nga xam ne jullee ko fi indi te xamuñu ko. Am na fi kër, am na fi njaboot, waaye nag ndekete yoo lu leen Yàlla doon dimbalee la. Am ñoo xam ne bëggoon nañu Yàlla yërëm leen te ku mu jiite Yàlla jéggal la say bàkkaar, moo taxoon ñu jox ko waa dëkk ba. Waaw, mu amoon nag ci pays ya koo xam ne malaaka la, waxtu wu ne dafay ñëw ci jàkka ji wala ci jumaa ji di ko laaj ci ay masala, mel ni kuy jàng. Waxtu wu dikkee nag lay tax mën a dugg nit ñi duñ ko xam, dafay yor yorlu bindu jigéen, sol ci lu jigéen, mel ni jigéen, joxanteeg imaam bi rendez-vous ca jàkka ji wala ca jumaa ja. Kooka nag gis loola. Benn bis nag mu wax ko waa dëkk bi yépp, xool nag ba kooka dugg fa fekk fa imaam, mu daal di wër nag dëkk ba yépp na leen ka may doon wax kat dugg na ca jumaa ja. Su ngeen ci bëggee am lu leer nag nañ leen jumaa ja fekk ko fa, bett ko fa, génnagul. Ñu daal di préparé wu lu war mat 14 góor nga ñaa yu takku ba dëgër, nara toroxal si nag imaam bi. Yàlla miy dogal dogal ba ñu agsee ci bunt bi bay dugg ci jumaa ji, bi mu nee kulbét ki génn góor la gobe jaaw yorob sikkimam, bokkub kaamilam, diit koo xam ne borom daraja la. Ñu juyal ak moom na ko imaam la ñuy laaj, mu leen mi ngi ci biir. Ñu dugg ci biir di ko xool, gisuñu ndaw si. Ñu ne waa ji ko waxoon ñun ki ñu gis góor la. Imaam na leen wax na dëgg, ki fi doon dugg si moom ngeen dajeel. Bi muy dugg si dafa xamoon ne bu deful defin woowu du mën a dugg, ndax jàkk ji dafa am waxtu wala jumaa ji, moo taxoon mu nur lu jigéen, waaye ku doon jàng ci xam-xam la. Moom ngeen dajeel ci bunt bi, te it malaaka la. Mu mel ni nag waa dëkk ba gën koo fonk nag, tuubal ko, jéggalu ko, mooy leen nag bis ni ki tey laa noppi jumaa ji, da ngeen seet keneen mu di ko jiite, man dootuma fi jiite. Gis nga kon neexul ba neexul, waaye li ñu naan fu waaye fu jàmm yendu mbaam fanaan fa, waaye fa xam lu mu waxul. Gis nga kee la mu wax te xamu ko ba xañe fa jàmm. Gis nga kii li mu wax te xam ko ba joxe fa jàmm. Ndax soxna si li mu wax lu ko wér la, lu mu xam la, te mooy tax ñu mën a am imaam bu kenn dul jàmm. Gis nga waajee nga xam ne dafa jëloon tuumam gàcc ko ci imaam, li ko mujj dal ci imaam bi ak li ko mujj dal ci dëkk ba, nga xam daa mujj xat ci dëkk ba ba daa mujj tuxu, ndax toxal gi mu toxal imaam te imaam bi nekkoon nga ñaayu dëkk ba di bénéfice dëkk ba. Maam Thierno, ñu dem resi ànd ak sunu sponsor officiel yi dellu ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, kër dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex, te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. xaw ma message la xaw ma.
Ah, day
Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Moo Mari Fall dox jàmm. Looy dox?
Man daal Tata Ndiémé, sama yaay moom ma yónni woon soow suba ba léegi. Soow mu ma jënd yit ko mu ni ma dimin te man damaa dox ba sonn.
Ma xool soow mi. Sa yaaya yey soow mu ndoxe mii ca xurmbet du soow Seex Sow neex soow.
Ah Tata Ndiémé, kon fan mooy place Cheikh Sow?
Topp ma, fii mooy place Seex Sow neex soow. Soow mu neex set ca sell.
Waa Tata Ndiémé, Cheikh Sow mii ndax dina woyal?
Waaw waaw, li dale ci syndicat paan ba ci siwo loo ci bëgg mooy lal la ko.
Jërëjëf Tata Ndiémé, kon xaaral ma dem jënd caagiri te ñëw ndax dañ ma kaa yóbbante woon.
Kay day jaay caagri bu sedd guy ca neex lool ak couscous bu set ca sell.
Jërëjëf Tata Ndiémé, waa Cheikh Sow mii ku bëgg a jokkoo ak moom nooy def?
Numéro téléphone baa ngi nii. Kon daal
place Cheikh Sow bii mooy place xéewal.
Kon gis nga li nga waxoon sànq ne Sëriñ Basiru, li nga ne am na ci wax yoo xam ne bu dee waxu defar la baax na, waaye bu dee waxu yàq la baaxul. Xam nga wolof am na lu muy faral di wax, ñun wolof yi dañuy faral di wax ne naka su dul noona, maanaam sens contraire dëgg. Xam nga dëgg dafa am leneen am, ñu ne wax leneen luy defar moo gën dëggu yàq, mënu koo gën.
Waaw, wallaay wallaay.
Mënta gën dëgg, dëgg mënta gën dëgg. Dëgg moom bu dee yàq te di ak dëgg it nag ak dëgg rek la. Lee nag maslaa nga ko doon defee rek, dañu waroon ne wax ju rafet juy defar, waaye waruñ ne lu dul dëgg tey defar.
Waaw.
Waaw, wax ju rafet, ah, wax ju rafet tey defar.
Waaw.
Ñëw ci Basiru Sekk mi mu
Mën naa doon dëgg, mën na ko ñàkk.
Mën na ko ñàkk doon.
Waaye boo ko tuddee nag du dëgg ba noppi moom.
Ah.
Xas na am beneen tur.
Jeex na.
Waaw, kon moom mënatu la gën dëgg.
Mënatu la gën dëgg. Kon Basiru, ñu jox la kàddu gi, ndax ba tey ñoo ngi rek ci fu jàmm yendu mbaa mu fanaan fa, nit a fa xam lu mu waxul. Du caagi nag lu waay xam wax ko, waaye du caagi nag lu waay foogit wax ko. Am na ci yoo xam ne foog rek la, loolu nag gënul.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima, ni nga ko waxee rek, ginnaaw bu nu jógee ci Sëriñ Jaw moomu ak Soxna Seck. Waaw, góor gi moom Jaw la sant, soxna si moom Seck la moom. Soxna si moom Seck la sant. Xam nga, yaakaar naa sama biir wax maa ngi wax naan xam loo xam lu mel ni loola. Nga xam ca ne xam ca kii ñuy wax ne am loo xam ci moom te bàyyi ko fa du sutura. Lu yàq ndax sutura defar dong la man.
Nëbbu sàcc la de.
Waaw, nëbbu sàcc kon moom musiba la. Waaw, kon soxna salam def lu am solo la. Ginnaaw bu loolu jàllee, ni ñu ko waxee léegi ne fu jàmm yendu waaye fa xam lu mu waxut. Dafa am koo xam dafa ne ci dëkk bi doon ko xaw a néew doole, kàttanam demeetul noona, ab dundam matul, soxna sa sonn lool, waaye soxna si it mënu ko fa ba dem, toujours mi ngi testé si di wuti lu mu am, di wut rek lu mën a def ci kër gi, ndax xam ne kii bañu ko waaye du ko yor te it wéru def ko. Yàlla def mu tase koo xam ne ca ginnaaw dëkk ba seen na soxna si te xam na soxna si li muy dox, mu ñëw taseeg moom ca ginnaaw doon waxtaan ak moom, di ko xamal ne ko damaa bëgg boo demee nga wax sa borom kër ne ko bu toogee ba guddi ba mu lëndëm na yable ca kër ga lu man ñaari ndaw ba ñett, bu ñëwee ma am lu ma ko jox mu yóbbu ko def ko ci kër gi di ko dimbali ko. Waaye fa mu taxawoon doon ko wax ak moom, am na ku leen seen koo xam ne moom ci dëkk bi la dëkk, te moom mii doon wax moom xam na ni kii moom aw toj penc rek lay wax, te seen na ko mu taxaw ak soxna si góor gi te xam ne sox góor gi néew na doole, kon la mu taxawee ak soxna si amaana jagut. Te soxna jàmbur ci ginnaaw dëkk ba ngeen bokk taxaw, tuuma dafa yomb. Ah, mu daal di fay jóge moom jëm kanam.
Kii nga xam ne moom moo am yéene dimbale góor gi, moom mu jóge fa jëm ca penc ma. Am na toog ci penc ma, ñu toog fa waxtaan tuuti, mu seen waaj muy waxu ñëw. Mu daal ah, man kat maa ngi dem. Tàggatoo ñu ko lu xew, mu ne keeg waxu ne ba ak seen musiba am. Daal ne bëri jóg, daal ne waaye diw, mu ne ah, mu ne ko lu mu la mën a wax nag, lu mu fi mën a wax bala nga maa engagé si na nga gis sa soxna ba noppi. Ba mu agsee nag, ba mu agsee toog rek la daal di wax wax ja. Yow diw, looy def fii? Diw de maa ngi ko seen sa soxna seen ginnaaw, pexe ma ñuy nas de bu sottee man mii di la seen ndaw. Maa ngi ko seen mu toog taatu ci gaar gi, maa ngi fi jum ne ñox te diwee ndax xam na li mu def. Toog la ne ñool wax joon yëpp wax seen coro waxtaan yëpp yàqu na. Waaye dañu daa góor ga ànd ak dalam ba jóge fa dem ca kër ga, ba mu àggee def na ci Yàlla rek laaj soxna si dara, soxna see ko waxal boppam. Kon Sëriñ Ibrahima, muy loo xam dañ ko doon bëgg la fi, waaye waxtu bi dafa mat ba noppi. Kon li ñuy def mooy jéem a tàggatoo rek ak ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarloo te di ñaan jàmm, di ko sàkku ci ñoom mucc ak mos. Yàlla am na ko, Yàlla nañ ko Yàlla boole. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam ci njàngatu ko bataaxel bi. Xam naa waxtu weenu jett sax ba tax na xam naa ne leeral gi nga xam ne war nañ ko mën a leeral téléspectateurs yi ñu doon seetaan mënta amee noonu, waaye ñoo xamal rek na leen incha allahu lu jiwoo jeexul jógo fa, ni ko wala faral di waxee. Kon ñoo ngi leen di tàggoo fi, di leen bàyyiloo xel nag numéro bi ngeen gis ci suuf. Wax naa leen na leen ku bëgg a jokkoo ak noonu ci numéro bi ngay jël woote ci, da nga jokkoo ak sunuy ndaw nu waxtaan. Invitation nga bëgg nu invité la, ñu fekk si la mbaa nga fekk si nu, ndax sponsor nga bëgg, looy bëgg a jaay, looy bëgg a yëgle yëpp, wooteel ci numéro bii. Kon nag ñu leen tàggoo fi, di leen xamal ne ñu leen doon defal waxtaan wi ci faram-fàcce bataaxel Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Sunu caméraman bi ñu baaxoo àndal naka jekk di Sëriñ Maam Thierno Faye la ñu àndal ba tey. Réalisation ñu ngi ànd ak Sëriñ Mbacke Mar, monto ñu ànd ak Sohaibou Mar, reçu ñu ngi ànd ak Sëriñ Lamine Touré ki leen doon présenté émission bi, seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye, di leen di jox dig daje incha allah beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.